Nga gis nga dem école, taseeg sa camarade de classe yi, ñu naan Rema ngi nii, non, Rema ngi nii, star bi léegi.
L'artiste naan la.
Non.
L'artiste.
Non, mbaa doo nekk di jaayu.
Non, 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 l'artiste naan l'artiste. Des fois nag ma xaw a bëri tiitar tuuti, xam nga damaa bëri tiitar nag. Sama papa laa nuru, damaa bëri tiitar. Non, mais bon, tout le temps damay xam ne juste looluy succès pour moi, c'est ça le succès, voir mon entourage épanoui, may woy mu neex gars yi, ñi ma nekkal sama environnement, parce que école aussi c'est la famille, parce que li ngay partage, li ngay passé école, doo ko partagé ak sa, doo ko passé sa famille sax, tu vois. Donc loolu pour man loolooy succès, voir tout le monde épanoui et sant Yàlla quand même.
D'accord. Kan moo fi nekk temps yi?
Ku fi nekk sax? Sali, doy nga waar de.
Tamit nag vraiment.
Question boobu bokk fi de Sali, question boobu bokk.
Ñu xamante nañ, on se connaît.
Musique bee fi nekk.
Waay.
Musique bi la.
Ba li ngay def.
Sali.
Xamante nañ.
Sali, musique bee fi nekk.
Xamante nañ wala donc li nit ñi di wax dëgg la?
Lan la ñuy di wax?
Lan la nit ñi di wax?
Lu nit ñi di wax laa bëgg a xam.
Donc yow da ngay confirmer wala?
La laay confirmer? Yow da ngay confirmer, la laay confirmer?
Ah, li nit ñi di wax. Li nit ñi di wax.
Lu nit ñi di wax.
Ñoom daal nee nañ am na benn star booy génn temps yi, yéen ñaar a nekk.
Star kay, maa ngi nii, musique kay star la, maa ngi nii ak sama musique.
Bàyyi ngay def.
Sali.
Xamante nañ.
Sali, ajul loolu.
Wala manager bi moom, wala sunu manager bi moom nga rus, nañ ko bàyyi mu génn ko.
Sali, ajul loolu, ajul loolu. Dara dara nekku fi, kenn nekku fi, musique bee fi nekk, ñu koy gérer.
Sérieux?
Sérieusement.
Su ma ko déggee feneen du baax.
Waaw, baax na, bàyyi ba nga dégg ko feneen. Ñu waxtaanee ko.
Ñu leen di fàttali rek ne ñu ngi seen biir émission Univers People. Tey ñu seet si ki nga xam ne moom mooy Rema Diop. Ndeysaan, xale bi dafa souriante, macha Allah, look bu nice, look bi moom xoolal, nee naa ko jël ñu ci pause yu ma mu ngi defarwaat.
Ma gars yi xool xool leen ma.
Non, xool leen ko bu baax, xool leen ko, ndax xale bi ni mu ñëwee moo am doole.
Waaw, waxoon naa leen ko, nee naa leen musique laay def te musique dafa am yu muy laaj, yi muy laaj yëpp bu tegoo ci yoon, incha Allah dinaa ko jox. Tey gis nañ ma casquette bi, look bi, chaque jour ak bii ñëw, ah.
Bii ñëw.
Chaque jour ak bii ñëw.
Bii ñëw.
Mais nañ xam ne vraiment rasta la, rasta la mës a doon moom, sama si man la bokk, si man la bokk, vraiment rasta la. Donc nañu xaar lu bare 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 bare, incha Allah.
D'accord. Rema, kan mooy sa woykat préféré, ku lay inspiré, kan nga xam ne tey jii nii bu wéyee rek yow, voilà, sa yaram du toog?
Non, man moom damaa bari waykat, mais fii Sénégal mën naa wax ne Coumba Gawlo mooy sama waykat. Ñëpp xam nañ ko déjà, ñëpp xam nañ ko. Bëgg naa Coumba Gawlo, bëgg naa Massaane, bëgg naa ñëpp, mais ñëpp xam nañ ne Coumba Gawlo mooy sama waykat. Mais man nag damaa bari waykat nag, ma yemuma Sénégal kese, damay wër rek, damay wër.
Non, Sénégal lañ wax.
Waaw.
Sa idole, sa idole, sa woykat.
Coumba Gawlo.
Coumba Gawlo, may ñu si tuuti.
Ay nana naan yo uyo ma sala di mani voy yeah lilio yeah ganya sala di mani voy yuga mate maisa samba jeilai dilai digalanka Amat mola Usman singumate samba la gañuleen duru bi jaayul ngor wuro sey ba noo doola ni wale ba ku jengu dootul mën a dem e nani jeri ngala nani waalo yeah liliu yi gaaña sala di mani fore.
Man de bëgguma woon sax mu jeex, bëgguma woon mu jeex. Macha Allah, internet yi, yéen ñi doon wax ne day mixé, yéen a ko gisandoo. C'est naturel.
Mixé wuñu, mixé wuñu, mixé wuñu, guys, mixé wuñu.
Mixé wuñu.
C'est naturel.
C'est naturel, c'est naturel. Loolu moom macha Allah, kenn mënu ci dara, firndeel nga ko, macha Allah, mu ne ko firndeel nga ko. Ñu gis aussi vraiment jamono ji benn xale ndaanaan Mi cartonné temps yi ci réseaux sociaux yi. Moom tamit mën naa ne xale la aussi tamit, mais am na talent, macha Allah. Muy ki nga xam ne moom mooy Dieyla. Gis nañ ne temps yi, macha Allah, mi ngi def voilà lu dara jarul. Temps yi daal dafa mel ni réseaux sociaux yi, yéen ñaar yéen a koy awante daal, am Dieyla, am Rema, am Dieyla, am Rema. Lan nga mën a wax ci xale boobu?
Macha Allah, xale bu mën a woy, xale bu am talent. Parce que elle a fait ses preuves, elle a fait ses preuves. Te ndaanaan boo fi teg léegi, boo indiwul Dieyla, jàppal ne manquel nga. Donc macha Allah, c'est une petite sœur bu mën a way, di ko ñaanal suñu borom, yàlla na ko teg loxo aussi. Ndaanaan la te mu ngi def liggéey bu mucc ayib, muy moom di manager am di Yaas, di leen nuyu de passage.
Yaakaar nga ne yaak Dieyla du combat?
Li ma la wax rek, ñëwaat nga ci question bële, concurrence. Dieyla sama rakk la, sama rakk la, ndaanaan la, te reconnaître naa ne ndaanaan la. Muy moom di Dieyna Baldé, di Aïcha Koné, ñoom ñëpp, gaa yëpp, xale yëpp, macha Allah, ay ndaanaan lañ. Te fu ñu wayee nga xam ne kii dëgg-dëgg ndaanaan la. Génération mag ñi, mag ñi xam leen ne xale yaa ngi ñëw de, xale yu doy waar, macha Allah.
Nañ toog xaar.
Incha Allah.
Xale yu garaaw ngay gis noonu, xale yu garaaw bii bokk na ci moom. Bii moom, macha Allah, mën naa ne moom bii moom benn la ci mbir yi. Kii yow nuñ ko si waxatee, vraiment mën naa ne showbiz bi doon na loo xam ne lu metti la, macha Allah, metti na trop trop trop. Est-ce que tey jii du ngeen ci am ay problème parfois, ay difficultés ci wàllum média bi, surtout wàllum presse bi, parfois bu ngeen bëggee ñu dugal ci seen son yi noonu, est-ce que du ngeen ci am ay difficultés en général?
Bon, si, parfois dañuy am ay difficultés parfois, que ça soit ci invitation yi wala ci diffusion yeeg yooyu noonu, mais lépp comprendre nañ gars yi. Artistes yi nag dañoo bari. Artistes yi dañoo bari, du ñëpp la ñuy mën a tegandoo, mais boo defee liggéey bu mucc ayib, sa image rafet, sa son rafet, yow tu n'auras pas besoin de te déplacer pour ça. Gëm naa ne ñoom ñoo lay wër si. Donc sant Yàlla quoi. Yombul nag, te aussi di ñaan gars yi nañ ñu ko yombalal, parce que ay xale lañ, dañuy soog a door, te tamit média ci la bokk. Site internet yi, yéen ñii ci ngeen bokk, waaye média yi aussi ci lañ bokk, parce que nit loo ku jël investiru dem, Yàlla boo def autoproduction nag, tu te produis toi-même, def son, def clip, bëgg nga bu génnee, bu amee qualité aussi, à préciser, bu amee qualité, bëgg nga gars yi jël ko tegal la ko, parce que loolu mooy doxal sa liggéey. Donc di ci interpeller gars yi, di wax ne ay ndaw lañ, dañuy soog a door, te loolu moo ñuy lancé, nañu ci jàppale bu baax.
Nañu ci jàppale bu baax, comme ni mu ko waxee rek, ñun ci boppam ñun ñoo leen war a jàppale, ngeen jàppale ñu, donnant donnant la. Bu ko defee rek, incha Allahu rabbi, mën naa ne jeunesse bi ci boppam dinañ ci gis seen bopp, te ñii rek lañ war a jàppale, muy jeunesse bi nga xam ne tey jii dañoo am ambition, am li nga xam ne gëm nañ ko te di ko def tamit, wutuñu ko feneen, xoolewuñu feneen. Donc li ñuy dem di jéggaane, nañ taxaw fii tamit xool dëggal suñu bopp.
Ngay dàq kéwél mu dem ca àll ba, làkk dàq ko mu jëm ca kër ga. Nañ ñu jàppale, ñu ne xale lañ te gëm nañ li ñuy def. Xam nga mbir mi loolu la, boo ko gëmee, bëgg ko, gëm ko te mën ko aussi, bëgg ko, gëm ko, mën ko. Boo ci boo li ay desama ndaw day soog a door, jàpp ca la war, waaye bu ko fa xastal, gars yi nañ ñu jàppale.
Tey jii boo doon ñu wax vraiment tey, Rema tey, est-ce que mos na dund loo xam ne tey jii nii bu ko xoolee wala bu koy fàttaliku xolam day tooy? Tey lan la war a mën a doon tey loo xam ne dund nga ko?
Ci musique wala?
Ci lépp lu mënti doon dans la vie, loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Mënul ñàkk moom. Des fois nga dund yoo xam ne dalay xaw a marqué. Ci lépp aussi, ci lépp nag.
Vraiment demal rek nag, xamante nañ.
Sali, question boo est-ce que doo ko bàyyi bu sedd?
Xamante nañ, bàyyi li ngay def.
Non, bari na, bari na. Des fois da ngay dund lu bari, mais da ngay sant Yàlla, parce que da ngay wax ne lépp jaar-jaar la te lépp da lay jàngal. Li ma dund lu ma marqué, genre ba ma nekkee lu ndaw, xam nga vraiment jaaykatu naanaa la ak jaaykatu beñe. Ma daan jaay beñe, su ma jàngi jee wàcc, defar beñe, dem jaay ji, après ngoon gi ma ñibbisi. Dama daan tase ak des fois ay camarades yoo xam ne dañ ma daan woowee jaaykatu beñe bi, tu vois, di la jéem a minimiser, comme si que ne yow da ngay jaay beñe. C'est vrai que yéenay bokk école wala yéenay bokk classe, mais que ne yow boo génnee da ngay dem jaay ji beñe, tu vois. Tout le temps ñu lay fàttali que ne jaaykatu beñe nga wala dara. Bon, autant daf ma doon métti, mais après, à un moment donné, je me suis rendu compte que ne loolu du loo xam ne gàcce la, c'est une fierté. Ma toog tey ne man jaaykatu beñe laa, jaaykatu naanaa laa, te ba tey maa ngi koy mën. Ba tey maa ngi jaay beñe, Ba tey maa ngi defar beñe di jaay. Ku bëgg a commander aussi mën na maa def si, mën na jaar sama manager. Donc di wax ne loolu fierté la. C'est vrai que autant boo nekkee xale dalay metti, ngay génn ñu naan la jaaykatu beñe wala jaaykatu naana, mais à un moment donné dalay da ngay éprouver fierté, parce que kenn du taxaw ne Rema def na lii, wala kenn du taxaw ne Rema def na, jaay na leneen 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 lu dul kii yoon. Donc sant Yàlla quand même.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Donc jaaykatu beñe beek jaaykatu naana bi lépp a yam. L'essentiel mooy que ne nga xam yow sa bopp, xam yow yaay kan, xam aussi tamit fi nga jóge aussi tamit dafa am solo trop, parce que éducation dafa doon loo xam ne tey jii nii mooy base ci lépp loo gis. Te tey nit ki bu la gisee naw la rek, dafa fekk ne yow ci li nga nekk moo tax tey jii mu naw la. Yow foog naa ne tey jii ñi nga xam ne tey ñoo loon la tooñee jaaykatu beñe yi tey, foog naa ne tey doo déggati jaaykatu beñe.
Déedéet, mooy yow kaay ma waxala na de. Gis nga sama fans yi, dama koy fàttali sama fans yi waa Maketu Tëngéej ñëpp, pour te dire que ni musique ak sama jàng ni mu yàggee bokk. Su ma daan jaay beñe, su ma ñëwee, boo bëggee, bu ma bëggee nga jënd, dama lay woyal. Am na ñoo xam ne dañ ma naan woyal ma ba pare ma jënd, comprendre nga? Donc sama fans yu bari, sama quasi totalité fans yi, mën naa wax ne samay clients lañ, et ça c'est vraiment un plaisir di leen nuyu de passage waa Maketu Tëngéej.
Seul le travail paye, seul le travail paye. Tey jaaykatu beñe bi tey moo doon star bi nga xam ne tey waa Univers Info ñoo déplacé wu ñëw seet si ko tey fii nii, mu accueillir ñu, macha Allah. Kontaan nañ trop tey jii nii dalal bi ñu dalal aussi tamit ak yaatuwaay bi. Sa manager aussi tamit duñ ko fàtte, sonal naa ko trop. Xam naa ne moom, xam naa ne daloon gis samay appel rek na commencé naan kii sonal na ma, sonal nañ ko trop, mais lépp rek, lépp lu ñu def rek ngir internet yi moo tax ñu def ko, ngir aussi tamit ñi nga xam ne mooy suñuy star, ñi nga xam ne aussi tamit mën nañoo ne xale yi nga xam ne tey bëgg nañ seen bopp, gëm nañ seen bopp aussi tamit, te xam nañ li ñuy def tamit, am nañ talent, moo ñu tax a jóg, moo tax ñuy déplacé wu à chaque fois di ñëw di leen seet si. Mais tey bëgg nañ aussi tamit laataa ñoo jeexal tey nga am loo may waa Univers Info ci baat bi.
Si di leen ma wax ko benn yoon, yéen moom jaral na ma. Yéen si di leen ma wax ko ñaari yoon, oo yeye Univers jaral na ma. Dinañ ma woo, dinañ ma toppatoo, sali dina ma jege saa su ne di ma ree. Dinañ ma woowee, dinañ ma toppatoo, waaw, dinañ ma jege saa su ne di ma ree. Man xàmme naa leen te ñeme naa leen, yéen a ma doy ci farandoo, da ngeen ma neex. Chéri saay saay, man du ma mën a jege. Kaay kaay, yaay sama koko rape. Saay saay, du ma xool ba ma ñeme, kon tàmmu naa la, yaa fi ne. Duy nga ma wéeruwaay, duy nga ma kaaraange, doy nga ma ci sa ñege naay. Waaw, lay lange fa lay lange fa lay lange fa lay lange ci sa wet lay lange. Ki ma sagal yow la, ki ma cëral yow la, ki ma teral ba ma tedd teg ma ci wetam yow la. Su ma bigee yow la, mënuma baax ba raw la. Su ma génnee ñu naw ma, bilaay ginnaaw Yàlla yow la. Kon tey dees na ci man loolu la sëkk yaay ma la jabar wala kii lay bégal. Waay caméraman ba ngay ree doon ki lay raay.
Peut-être est-ce que gis nga ni muy baaralee affaire bi? Gis nga harmonie bi mu koy dugal, fi mu koy neexalee noonu. Feeling la loolu, feeling la. Dafa mel ni nag temps bi dab nañu. Sa mot de la fin at lan, ban message ngay lancé tey, mën naa ne xale yi nga xam ne tey jii ñu ngi dugg ci li nga xam ne moom mooy showbiz bi?
Waaw, déjà di wax ne yombul. Ah, c'est quelque chose de très difficile, mais gëm-gëm nit dafay gëm boppam, am ay principe, xam fi mu jóge te xam fi mu bëgg a àgg. Donc je leur donne conseil, nañu xam seen bopp. Bëgg génn taxul ñu warul tax ñu def naka sudul noonu nag, ëllëg ci biir woy woy walay doon. Donc je leur donne conseil ñu xam bu baax seen bopp. Yombul, waaye loo bëgg ak loo gëm danga ciy dem incha Allah. Gëm leen seen bopp, xam leen ki ngeen doon, takk seen ndigg, liggéey, parce que mbir mi yëpp liggéey la. Liggéey leen, incha Allah di ngeen gis résultat. Di remercier ñëpp, remercier sama manager, di leen remercier waa Univers Info TV ci déplacement bi, vraiment kontaan naa ci yéen. Di remercier sama directeur artistique Hadj Mansour, soxnaam, sama maam, yaayam. Donc di remercier ñëpp vraiment, di kontaan ci yéen, di kontaan ci internetu Univers Info TV.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Comme ni mu ko waxee rek, gëm sa bopp mooy tax tey nga mën a egg fu sori. Tey jii nekkul ne aussi tamit, comme ni mu ko waxee rek, expérience am, jaaykatu naana wala jaaykatu beñe tey jii dañ ko war a xeeb, parce que ñooñu tey jii ñoo nekk ñoo xam ne tey jii mën naa ne fii ngay taxaw tey di leen ñaan wala di leen solliciter quelque chose. Donc liggéey rek moo am solo, macha Allah. Internet yi, lii lañ leen indiloon tey ci seen biir émission Univers People. Ñu àndoon ci at ki nga xam ne moom mooy Réma Diop. Nee na ñu fàtte lunettes yi, fàtte leen lunettes yi, musóor yi aussi tam daa mel ni mën nañ ko fàtte de.
Waaw, parfois ñu laal musóor rek.
Waaw.
Waaye tamit dreadlocks yi faaw muy génn, gars yi. Waaw kay. Nañ dem.
Parfois mu maye tagal, xam naa vendredi bu maye tagalam bu baax noonu. Ñu ngi leen di wax nag ngeen abonné ci sunu page YouTube Univers Info. Ñu ngi leen di jox nag dig daje beneen yoon at beneen invité. D'ici là, portez-vous bien, au revoir.